Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, samahata shuyuux, ayuha al asatisat al udaba, al abaa wal ummahat, mustami'una al kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki te di déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu si waat ak yéen seen émission bi ñu tuddee Al Minbar. Al Minbar barnaamijun usbu'i yu'idduhu wa yuqaddimu lakum axukum Oustaz Alioune Mbaye maa alimul allaama al fahama al murshid al gaddafi al mahir al aadil al murshid Alxaaji Imaam Momar Seck. Tabaarakalla mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen yéen ñëpp, ñu ngi leen di sant, di sant suñu Borom subhaanahu wa taala ci daje bi nga xam te ne dajewaat nañ ko ak yéen. Ni ñu koy baaxoo defee rek, ajuma ji jot ñu ñëw ak yéen, def ak yéen aw waxtaan. Tabaarakallaa, imaam ngi nii toog, ñu àndaat ak moom, jox leen kaddu gi mu nuyoo ak yéen, ñu door a ñëw nag ci waxtaan wi. Kon nag imaam, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، ذي المجد والكرم، الحي القيوم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم إخوة الكرام. Mbokk yi, nu ngi sant Yàlla bi nga xam ne mooy borom lépp, moom lépp, xam lépp, di jëf lu ko neex, nu mu ko neexee ak waxtu bu ko neexee. Moom mi moom asamaanu suuf, kenn moomu fi dara, kenn amu fi dara, moom moom lépp. Moom mi taw di naaj, di guddi di bëccëg, moom moom lépp, nu ngi koy sant, di julli ci nga xam ni mooy sang-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala jàmm ci réew mi ak àdduna bi yëpp, waaye di delloo nag nuyoo Imaam Ali, te moo di waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفلج الأسنان، معتدل الخلق.
Jërëjëf, jërëjëf yaa imaam, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu faj bépp aajo, teggi tiis te saafara jàngoro yi. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal, yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na nu Yàlla bennale, yal na Yàlla ñeewante, dolli yërmande ci réew mi, dolli ko ci bokk geeg am di jàmm yi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin.
Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di am kontaan lool ak mbégte ci jàkkaarloowaat ak yow. Tabaarakallaahu, xam nga ne ay bés ngi yoo xamante ni absenté nga, ñëwuloo. Alhamdulilah rabbil alamin, soppi yëpp ñu ngi lay doon laajte ak am di jàmm yëpp, ñu miin émission bi, daan miin sa kàddu, daan ngéejoo lool, nga ñëw ci jàmm. Alhamdulilah rabbil alamin, ma bàyyi la nga nuyoon te ñoom te ñu ñëw ci waxtaan, incha Allah.
Imaam Ali, alhamdulillah ci li nga xam ni moom nga wax ak man léegi ci mbokk yi, rawatina yow, ndax ñaari loxo, ñaari talank, les deux paumes de la main, soo leen boolee njëriñ génn te ñoo mën a ànd. Ñaari talank loxo boo leen boolee njëriñ génn, te mooy noonu, mooy sunu émission. Kon nag ñaan yi ak soppe yi yëpp agsi na. Seen intervention dégg naa ko, di leen nag nuyu, ndax yonent bi ne na ngeen siyaarante, bëggante, te siyaar nag du loxo rek ak loxo de, waaye wax ci rajo nga dégg, mbaa ngi bind lettre mbaa téléphone, loolu yëpp siyaarante la.
Kon nag fooy mën a ne ci diaspora ak Sénégal fépp, nu ngi leen di yëgal ne yëg nañu seen intervention, yëg nañu seen néew si ñun, ak seen ñaan si ñun, ak seen laaj si ñun. Yal na Yàlla boole defal seen soxla yëpp. Tiit mu doon doon, yal na ko Yàlla teggi. Aaju Yàlla, Yàlla faj ko. Njaboot gi ngeen nekk, Yàlla aar ko. Li ngeen liggéey, Yàlla def ci barke. Muy Sénégal ak bitim réew ak fépp, diaspora bi yëpp. Di ñaan nag réew mi, Yàlla na fi Yàlla gën def jàmm. Jàmm Yàlla na ko fi Yàlla gën def. Fu waaye nekk rek, la nga xam ne dañ la sa wóolu, yaakaar la sa, Yàlla na Yàlla jafal la, desal la sa jàmm, defal la ak njub ba nga mucc. Ndax baatu ima ali baatu salaam toujours wax la ko. Mooy Yàlla bi mu recevoir Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la mu ko njëkk a wax daf ko ne jàmm ci yow. Mu ne ko jàmm ak sama njaboot. Kon nag lu waaye di doxal, na nga doxal jàmm rek. Kon waaye bitim réew, nu ngi leen di ñaanal jàmm. Sénégal nu ngi ñaan jàmm yaatu fi lool lool, waaye di ñaan jàmm itam fii rajo bi ak mbokk yi ak directeur bi ak technique bi, bureau technique, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Waa lii.
وامينا تعظيمي زادك
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaa imam. Yal na Yàlla mottali yëpp, dolli sutura, xéewal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ñu lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yal na nu gën a dollee xéewal, yal na Yàlla faj bépp aajo te teggi tiis te saafara jàngoro yi. Waaw, dafa mel ne looy si.
Waaw, Imaam Ali dafa day lu ma fonk. Moo tax mu jël ko da nga fanaan daanaka tawoon dégg.
Waaw.
Da nga demal ma fa.
Dëgg la.
Demal fa jullit yëpp ak mbokk ak soppe yi.
Ndeysaan.
Ñu dégg itam si kàddu ak téléphone.
Est-ce que
Muy jaam boo xam ni Yàlla ko woo. Na ko liggéey bi ma la tegoon ci kaw àdduna, jeexal nga ci àdduna, ci war ngi kaay nag ñëw rendre compte.
Est-ce que
Dem ku ne xam na ci li ma xam ak mbaaxam ak yaatoom ak xam-xamam ak dalam ak neex a neex a dégg ak neex a dëkkal. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala teeroo ko yërmande ak njéggal, mu di a Cheikh Mame Malick Sy, te ñu di ko tooyee Papa Sy, Papa Malick Sy, ak sunu sëriñ bi nga xam ni bu Canaba ak sëriñ fi jaar yëpp, rawatina sëriñ Tafsir Sakho ak ñi di mel. Ñoom ñëpp dañoo wuy ji borom subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla def seen liggéey seen gannaaw lépp di yiw. Yàlla teral leen si yiw, teral leen si yiw. Wuuteen seen njaboot du gën nañu ko nekkee woon. Yàlla te Yàlla gërëm, te Yàlla gërëm. Di ko jaale, di ko jaale umma islamique ñëpp nag, ñëpp, waaye nag di ko jaale Bargny ak Tëngéej.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah.
Sëñ Abdou Lahat, ambassadeur bi nga xam ne moo nekk Koweït, nga xam ni moom këram boo fa demee doo xam ndax fii kër sëñ Tuubaa la wala kër sëñ Seydi Alaaji Maalik la wala kër sëñ Thiénaba la. Ku yëngu ci diine, këru lislaam la, këru lislaam la, fonk na la. Waaw, moom it ñu ngi jottali jaalam bu baax a baax. Alaaj, kon li nga wax, ñu bu ñu dégloo sëñ bi rek dellu si waat, fekk itam ñoom it xam naa jombul bu ñu jullee ba noppi lan koy ñaanal, jébbal ko sunu borom.
Dégg nga sëñ Abdou Aziz li mu wax, nee na ña ngay waajal julli tàkkusaan nga. Buñ jullee tàkkusaan xam naa ci lañ koy jullee, incha Allah taala. Tey daal Alaaji Mamadou Mbaye, Tiwaawan daal yëngu na. Baye Mansour Mbaye, xam naa bëgg nañ ko jot buñ ginnaaw buñ jullee tàkkusaan 5 minutes rek dañuy dellu si. Tey suba Seydina Issa Laay duggoon na, njabootu Seydina Limaamu Laay gépp ñoom itam ñu ngi joxe seen njaal. Sëñ Amadou Ba, Ceerno Amadou Ba bu Bambilor, moom itam mi ngi joxe njaalam.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf oustaz ak imam. Yaakaar naa ne jot nga dégg loolu nga xamante ni mooy li xew. Te mooy wayu Mor Kassé wi nga xam ni tabaarakallaahu dara dàq ko soññe. Dara dàq ko soññe, ndax moom bis bu nekk mi ngi wax, te li muy wax nopp mën na koo dégg, tabaarakallaahu xel mën na cee dal. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla gërëm ko.
Yaakaar naa ni kontaan nga lool.
Lool.
Ci bi nga déggee wax bi.
Waaw, Imaam li xam nga dafa soññee ba noppi nag fàttali, ba noppi nag yépp ñimeñ loo aussi, dindi ragal, indi yaakaar, foog loo itam doomu aadama, jàppaloo ko, tënkal ko ne ko la ñëwutu woon bee ñuy wuutu leen, ñi leen fas yéene wuutu ak si nañu. Bon, bàyyil xel si yow ñi nga wuutu, bàyyil xel si ñi lay wuutu. Tanaawub tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Kon Mor Kassé woyam bi li ñu tuddee un poète day sentir de lui-même, li muy yëg lay wax.
Macha Allah.
Li muy yëg lay wax.
Jërëjëf. Kon ñu bokk dégluwaat Pape Malick, moom it nga xamante ni daanaka moom mi nga xamante ni moo tax tey ginnaaw Yàlla li lépp xew tey te am.
Soxna Asu Kanay yaayam, kii mooy caatu baayam.
Ko Yàlla tagg. Wa innaka la ala xuluqin azim. Ca la dimension tagg yem. Waaw, ndax Yàlla du wax ak kenn ngir jay ko. Kon bu ko waxee, dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk di lu mu mérité, parce que Yàlla du jay kenn. Waaw, te itam cër yi mu am yépp moo ko tuddal boppam. Waaw, Xayyul Qayyum moom rekk ku mës a wax. Waaw, maliku samawati wal ard moom rekk ku mës a wax. Waaw, te bu ci nekk lu mu defal boppam la, kenn jàppalewu ko ci. Waaw, tabarakallahu. Kon bu seetee mbooleem ñi mu bind, seet ni ñu toll ak yi mu sàkk, am ku mu ca tànn wax ni wóolu na ko ci lépp. Waaw, wa ma ataakum rasul fa xudu. Waaw, ci la confiance yem. Waaw, parce que xam na ni du def mukk lu wuuteeg li nga xam ni moom la tëral moom borom bi. Bu ko defee yaakaar yooyu yépp daje, mag ñi di topp leeram ngir Yàlla tànq leen ci. Tabarakallahu. Ah, Yàlla dogal na itam nag ci mbaaxam ak kàttanam ak mën-mënam, mag ñi nu Yàlla sédde fa nu ca àgg ci dégg ko, dégg moom Yàlla ak dégg yonent bi, bariwul mag ñu fa àgg. Waaw, ndax it la Sëriñ Muniru Saar, Yàlla Yàlla yokk leeru bàmmeelam, daan wax ni naar yi ñoo nu gën ay maami démb, waaye ñoo leen gën ay maami tey. Moom la daan wax toujours, jamono bu nekk. Sëriñ Babacar Sy, boo ñëwee ci kanamam di ko tàggu ko dama fas yéene dem Makka, mu ni demal te bu fa roy dara, ni nga yóbboo sa diine bi nga jële fii, delloo see ko noonu. Waaw, mu ne ndax suñu mag ñi fii lu nu gën a naw ci diine. Waaw, Yàlla dogal ñoom mag ñi wóolu nañu seen liggéey ba li nu jàngale fii ci diine amul fenn fooy dem ku jàngale ci diine lu toll noonu. Yàlla leen ko defal. Bu ko defee, bu ñu nee gàmmu, xel yépp ñëw fii. Waaw, ndax la ca Cheikh El Hadj Malick liggéey. Waaw,
Tabarkalla, tabarkalla, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf tam ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Kooku ngeen dégg nag mooy Pape Malick nga xamante ni
Rekk ma ni
Xol bu amul tomb ci leer seytaane ne di fuur fu mu ko yebal mu dal di buur.
ñu ñëw Serigne Babacar mii toog.
Ay ndeysaan, tabarkalla imaam.
Présidé ko, présidé.
Ñu sant bu baax sunu bopp, santaat sunu borom, jaale àdduna bi yëpp, waaye jaale tam askanu Canaba nga xam ni sunu baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom itam di xalif général de Canaba, moom it tey la waa ci liggéey, tey lañ ko denc fa ca Canaba. Di jaale mboolem askanu Cekkeen ak mboolem lu soxi ko ci maam Amari Ndack Seck, di leen masawu, waaye doon la sant yàlla ndax dem bi nga xam te ne sunu baay boobu dem na ko, yaakaaru na trop ndax magum alquran la woon, daan jàngale alquran, daan yeete, doon nekk nag mag mu ñeme njaboot. Mboolem lu maam Amari Ndack yilifoon fi mu jaar ca liggéey ak taxawaay, moom mi bi mu ñëwee itam da ko fulandi yaatal ko. Xar kanamu Thiénaba lu ci bare bare defaru na ci wàllu infrastructure ak ci wàllu jàngal njaboot ak yee njaboot. Taxawaay bu rafet la ci amoon. Mu doon góor guy woyof. Man maa ngi ko miine woon ci ëttu sëñ Góora Sëy, Góora Sëy, fidèle serviteur d'Allah bi nekk fii ci Thiaroye Azur. Foofu laa daan dajeek moom ci cérémonie bi muy def foofu. Muy mag mu baax di mag mu yiw, yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaye imaam, lu jiit loolu, gis nañu ni Tafsir Sakho moom itam ci semaine bi la dem, yal na ko yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Mu doon ni koo xam itam fu mu mës a yenn fu nekk nit ñi gën a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu mës a tànt ba mu mës a ronu ba la fay jógee, nit ñëpp bég, ñi yor teraanga teral ko, ñi yorul xool ko bëti cofeel. Mu doon kenn ci xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour. Yal na yàlla seral suuf ci kawam te yërëm ko te dugal ko ci àjjana gën a kawe. Ak mboolem ñi nga xam te ne génn nañ fi àdduna te gisuñu leen. Am ñoo xam te ne ñu ngi génn àdduna ci corona bi lañu génn àdduna, am ñoo xam ñu génn àdduna ci yeneen feebar, am ñoo xam te ne ci dogalu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoom ñëpp yal na yàlla dugal leen ci yërmandeem.
Amiin.
Ñu ndokkeel ñëpp, waaye ñu yeesalaat sunu ndokkeel ak sunu njaal ci xalif général de Tidiane sëriñ Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Di jaale itam njabootu ahlu Mbàkke gépp, ndax sëñ bi sëñ Babacar Sy Mansour dafa wax sànq wax bu am solo, ñu ne sëñ Bass Abdul Qadir ñëw na démb fekk yi fi, waaye li xew Tiwaawan mooy la xew Touba rek. Loolu mooy lan? Mooy ni ñu jaalee Tiwaawan noonu ñu war a mën a jaale ji Touba, ndax lépp benn la, ñoo bokk seen maam, bokk diine ji, bokk mbokk gi, bokk askan wi, bokk lépp. Te wax dëgg yàlla maam ñi di ko rafetal ba sunu jon yàlla tey mu mujj ci sunuy loxo, te lépp ngi rafet, te yàlla na lépp gën a rafet.
Amiin.
Kon yàlla na yàlla yërëm sëriñ Pape Malick Sy ibnu Sidi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, waaye masawu waa Tiwaawan gépp, masawu umma islamique bépp imam.
Alhamdulilah, dafa mel ni ni nga si defee ni nga ci defee arqal kooku day doy sëkk, ndaxte dafa mel ni boo waxee ci côté boobu danga nu waxaale ndax noo bokk mbir mi. Kon dañuy bokk rafetlu jaal bi ñëpp di ko moom leen massiwu, te it di la encouragé loolu, di encouragé umu islamique yëpp. La nga xam ne Pape Malick Sy wax na ko rek te mu tëj ñëpp, mooy bi mu ne wa innaka la ala xuluqin azim, waxati ne wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu. Kon nag Imam Ali, jaal bi mat na fii këy diine yi nga xam ni yëpp da nga ko tudd, mu ngi bokk ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu nu si ñoom Yërmandeem ak njëggalam, yërmandeem ak njëggalam, yàlla na Yàlla nangul na ko si ñoom, te seen gannaaw lewet, seen kanam lewet. Réew mi am jàmm, jàmm ji ëpp, jàmm ji yaatu ci biir ak ci biti. Kon ni nga jaale, da nga jaaluwaale ñëpp, nga jaaluwaale rajo bi, jaaluwaale Sénégal, jaaluwaale mbokk yi, jaaluwaale suñu ëtt Alminbar. Kon alhamdulilah, kër yooyu nga lim yëpp, boo ko waxee rek doy noonu, doy nu sëkk. Suñu kilifa lañu. Kon nag ñu ngi leen koy delloo kàddu gi gannaaw rafet ak njaal gi nga xam ne da nga ko def te ñëpp yëg ko ci baatu Alminbar, baatu rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf yaay maam, macha Allah, lépp rafet na. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Tey liñ naan lu def waxu rek te lu ay du njàmbat. Boo gisee tey ni situation bi demee, ni réew mi tëdd la, ndax dañu ñàkk ñu cher ci ñun, ñàkk ñu fort ci ñun, ndax ay kilifa lañu ëmboon diine ji, wax dëgg Yàlla, di ko doxal doxalin mu rafet, di ñu jiyee, di ñu yar, di ñu gunge. Kon bu dee ba toll fii tey, ah, Yàlla def mu tombe lool tey, rafet na, ñun ñëpp ñoo taxaw. Fee ma demoon tamit, yéen laa fa demaloon, ndax bu ngeen ko mënoon da ngeen di dem, comme ni ko Oustaz war a waxee ci bëccëg rek. Léeg-léeg dara xew rek, ñu ne diw kaa jóg dem, boo demee nga nekkal fa mbokk mi. Loolu waraloon tey ñu dem nekk fa ci seen tur. Waaw, liggéey bi rafet lool. Ni ko doon tam ñu gërëm Babacar Sow, sunu xarit nga xamante ne moom itam liggéey bi ni mu ko rafetal ëpp na. Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Gërëm tam Babacar Ndaw bi nga xamante ne moo ñu nekkaloon fële ca Canaba. Ñoom ñëpp seen liggéey, wax dëgg Yàlla, rafet na trop, kenn amuloo ci wax. Léegi dama bëggoon ñu déglu tuuti Pape Malick, incha Allah, ci feebar bii nga xamante ne mooy corona bi. Feebar bi am na ci nu mu ko waxee woon, gis nga rek Yàlla ni muy def. Déglu, déglu fi.
Rek lu diisoon wala lu ñagasoon ci sa xol, nga fexe ba dindi ko ci. Kooku muy yées maladie yi ñuy wax ni ay virus wala leneen. Waaw, bu ko defee ñu fàttaliku ci suñu boroom, ñaan ci barke mag ñi nu am, ndax mag ñi épidémie daawu leen déranger parce que dañ ko daan um. Waaw, am na nu ñu ko daan ume ci seen digganteeg seen boroom ba na mu waroon a yaatoo du ni yaatoo. Président de la République jël na ay responsabilités, wax ni nañu ko ajandi. Ñi nu bokkal réew mi ñëpp d'accord nañu ci, ñu ci bari boog ci ay chefs religieux d'accord nañu ci ñu ajandi ko. Nga fexe ba dindi ko ci. Kooku muy yées ma. Waaw, jéggalu borom bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rek lu diisoon wala lu ñagasoon ci sa xol, nga fexe ba dindi ko ci. Kooku muy yées maladie yi ñuy wax ni ay virus wala leneen. Waaw, bu ko defee ñu fàttaliku ci suñu boroom, ñaan ci barke mag ñi nu am, ndax mag ñi épidémie daawu leen déranger parce que dañ ko daan um.
Tabarkalla, kooku mooy Pape Malick Sy. Yàlla dogal na boobaak léegi 3 weer la mu bokkoon ci ñi daan jël décision jege njaboot gi, te bu musaan waxit ñu bare bare topp wax ji, jëfe ko. Ay mag tegoon ko fi, samp ko, boole ko ak magam sëñ Babacar Sy Mansour, musu ko jiitu ci dara nag. Rafetal na ba xëy dem, rafetal na ci njaboot si Hadji Malick, rafetal na ci njaboot gi nga xamante ne mooy askan wi ñu bokk, te mu bokk fi am tam rôle bu am solo bu mu doon joué, di ko joué ci xadaratu Malick yi, waaye di ko joué itam ci liggéey ci àdduna bi yëpp. Tabarkalla, sëñ Moustapha Sy wax na sànq ni mbooleem li sëñ Abdou Aziz yanu woon ci ginnaaw ci kër gi, moom moo ko yoroon. Waañ yi nga xamante ne yëpp ñoo moom doon wàññi sëñ Babacar Sy, lañ fay xéewloo, ndox, courant, ordonnance, njaboot gi lépp Pape Malick moo ko gàddu woon.
Wuutu ca magam ja sëñ Abdou Aziz Al Amin. Kon gàcce ngaalama, yal na Yàlla gërëm ko.
Amiin.
Yal na Yàlla xaar ko àjjana.
Amiin.
Xandoor nag bu daggee ci waar rek, jaanam wàcc na. Dama bëgg ànd léegi ak sama technicien bi Alsaan, ñu déglu Tafsir Sakho. Tafsir Sakho nekkoon nit ku baax, moom itam moo jiitu.
Kama ki doomam ak ku ga aju ci geñe gi ak taalibe ak njaboot gi, nu ndokkeel leen, siyaara leen, ñaane leen Yàlla. Di yeesal njaal nag ci kilifa yi fi bàyyi ko te di kilifa yi kër gi, ku demee ni seen Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy ak Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin ak Soxna Fat Sy Mansour ak Haas Malick Touré ak mboolem fu jullit bàyyi ko dem bar saq, ñu yeesal njaal ci ñoom ak ñaan Yàlla yeesal seen yërmande, taaf ñu seen barke. Ñi ñu fi bàyyi it, Yàlla saxawu leen te sàmm leen te suturaal leen te dimbali leen. Di ñaanal xalifa bi, yal na Yàlla oyofal yen bi, yal na Yàlla nekk wéttalam, yal na ko Yàlla jàppale. Alxawnu minallaahi, ndimbal piir Yàlla rek ko man. Yal na ko Yàlla dimbali, dimbali nu, dimbali njaboot geeg bokk yépp. Guddi gi nag guddi yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, góor gii di Seydil Hadji Malick, yal na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Te taaf nu ci barkeem aku njabootam.
Amiin.
Yombalal na jullit pour mu mën a bëgg a yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yombalal na jullit pour mu mën a bëgg yonent bi. Ndax loo xamul doo ko bëgg. Kon ki fexe ba xamal nu ci yonent bi ay jikko ak i melo yu tax sunu cofeel ci moom yokku, kooku war nañu koo ñaanal, te mooy Seydil Hadji Malick. Yal na ko Yàlla fayal. Yonent Yàlla Muhammad, guddi gii la gane woon àddina.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Tafsir Sakho, di doomu Alaaji Iliman Sakho, di rakku Sëriñ Ibu Sakho. Moom itam altine bi ñu génn ci la ñu tàggu. Xaw na sax feebar moom, mais ñu bari yëguñu woon feebar, ndax ñoom seen mission moom lu rek lañ fi doon sàmm. Tanti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo doon liggéeyam. Gàmmu yi, conférence yi, causerie yi, tafsir alquran yi, jàkka yi ak jumaa yi. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Métier yëpp métier mu woote jëm ci Yàlla gën. Te loolu la fi nekkee woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Wax ji bi mu koy wax, Pape Malick ngi woon ci wetam, sëñ Babacar Sy Mansour ngi ci wetam, muy guddi gàmmu, di guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Doomam Habib Sakho ngi noonu sa toog ci wetam. Tabaarakallaahu, gis nga lépp, lépp day jeex. Maa ngi ci ñëw léegi ak yow. Ñu dem Thiénaba. Alassane, ñu ànd dem Thiénaba déglu suñu baay, baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu ànd déglu ko incha Allah.
Ma wax leen ko, ñetti yoon dong la ñëw ci alxuraan, ñu di ko tënke fa hunna, fa hu na. Ne fa hunna fagi fatiha la. Fatiha am na bismi bu nekk ak la mu teg nag. Bismillahi rahmani rahimi, fatiha dong la am. Huji mooy óot, sóoratu óot.
Sóoratu Hóot, bismillahi dikk na fa. Waaw. Ne rabbi la xafarun rahim. Mu ngi noona.
Nam li am na fa.
Nam li.
Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahimi. Ñi mokkal alxuraan itam ba tey, faakihiina ñaata yoon la ñëw ci alxuraan, xam ngeen ko?
Faakihiina. Mu ne faakihiina, ndax xam ngeen ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Faakihiina. Nee ñu xamuñu ko. Nee na benn yoon la ci, benn la ci xam ci alxuraan.
Boo ci xam? Ñetti yoon la ñëw ci alxuraan.
Ñu di ko tënkee du tu mi.
Dutu mi, dutu mi, ñu di ko tënkee dutu mi, du tu mi.
Du ji mooy sóoratu Duxaan, bala nga ko jeexal di nga ko fa gis.
Waaw, sóoratu Doxaan, bala nga ko jeexal di nga ko fa gis. Ak
Tóori.
Sóoratu Tóori, waaw.
Bala nga ko jeexal di nga ko fa gis.
Di nga ko fa gis, ah.
Mikiyaal, xaw ma nag yéen nu ngeen koy tudde, waaye mooy wëyl leen mutaffifina.
Waylun lil mutaffifiina.
Am na fa, bala nga koo jeexal gis ko.
Ñetti yoon yooyu la ñëw ci alxuraan.
Ay alxuraan yu jeexe ci naasi itam, xam ngeen ñaata la? Baqara ba naasi.
Aaya bu jeexe ci naasi, aaya alxuraan bu jeexe ci naasi, waaw.
Ah, xamulee ko.
Juróom benn. Waaw, déet, da ngay wax nag ne li ma ci xam nangam, xam naa ci nangam. Waaw, aaya bu jeexe naasi. Waaw.
Wax nga dëgg yow, yow wax nga dëgg. Wax na dëgg. Yëpp kenn génnul sóora, kenn génnul naasi.
Kenn génnul naasi.
Juróom benn yëpp foofu la yem. Fii leen fu leen ko waaye wone rek, bu ngeen yeboo ni ko amul ci alxuraan. Wa tóori ñaata yoon la ñëw ci alxuraan?
Wa tóori, mu ne ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Yow xaafis yi.
Dama fasaawul nag, ndax yeneen wa tuur yeeg yooyu ngeen di wax mënuma ko.
Ah, 11. Ah, mu ne est-ce que du benn?
Man maa lay laaj.
Yaay tontu.
Ñaari yoon la ñëw.
Sud FM.
Am ñaar rek la ñu di ko ñu ni la nag. Am taara tóori bañ taara tiini runge jooru ñaar.
Bañ taara.
Macha Allah, macha Allah. Alassane Wade, yaakaar naa ni kooku mooy bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Njàngaleem alxuraan boo xamante ne nii di njàngu mag ñi la. Ñii ñoo fi nekkoon ŋànk diine ji, di jàngal nit ñi, di yee nit ñi, di xeetal nit ñi ci seen borom, jël nit ñi di leen rëgët jëme leen ci seen borom subhaanahu wa taala. Tubaab bi ni mu colonisé woon sunu xol yi, fexe ba moom ñu moom sunu maam ñi, di ñu defloo, di ñu dindloo. Mag ñi bi ñëwee seen programme bi ñuy defoon, dañu fexe ba libéré ñu ñun. Libération dëgg mooy libéré xol yi ba ñu jëm ci yàlla. Xol kii ni muy jànge alxuraan, nga xamante ni day jekk tiimul kaye, tiimul portable nag, parce que ñun ñi ñëpp dañuy am suñu portable yo am dafa am application yoo xamante ni bu la nit nee benn baat ci alxuraan, boo ko introsé mun la nangami baat la, wàcceel la ko, mais du mokkal. Moom nag loolu daf ko mémorise ci boppam avant technologie di ñëw di ko def ci portable. Nga da ngay tiim naan ñaata baat moo ñëw ci alxuraan, nit ki di la ko wax wala yow nga di ko ci corriger, ñu defee kàng nga fekk doo kàng. Moom nag mooy kàng mi ci xeeti jàng yooyu ci la nekk. Yàlla ko yàlla yërëm, yàlla ko yàlla gërëm.
Lu ko may loolu. May ko suñu kilifa nii. Baatu alxuraan bu gàtt bi te matal lépp. Ittaqillah wa yu'allimukumullah.
Boo ragalee yàlla, yàlla jàngal la.
Waaw.
Sëñ Abdou Aziz dafa bëggoon xeetu jàng bi góor gi di jàng. Man toog naa ak ñoom Imam Moussa Gueye bu RTS ak suñu mbokk yi nekk Lamp Fall ak waa Touba TV ak suñu mbokk yi nekk ci yeneen rajo yi. Xam nga am nañu benn association bu ñu tuddee Aajowoo Jàmm. Bi ñu def tournée ba dem Tivaouane, sëñ Abdou boobu moo fi nekk, mu recevoir ñu. Keroog xaalis bu bari la ñu jox ngir bég, ndax nee na dafa gis ay bokki daaraam. Soxna Aysa Gueye bii nekk fële RMD.
Aïcha.
Adja Aysa, xam nga ko, muy ko baax, di jigéen ju man góor, mokkal alxuraan, dégg arab, dégg fiq, ku baax, yal na ko yàlla gërëm.
Tey duxal si kii.
Voilà, ku baax ndeysaan.
Macha Allah.
Keroog moo taxaw lii bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck di def njengee nga laan fii maa bañ laale façon jàngale yi.
Loolu mooy ay tar.
Mu ngoog. Keroog sëñ Abdou dafa bég a bég a bég a bég a bég, daal di nag lii ngeen jàng ni kenn laa gis ci réew mi man ko ba bu ma nammee njàngu mag ñi ak jotaayu mag ñi, damay jëlal taal sama oto guddi dem fa, muy Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Thiénaba, xalifa général Thiénaba. Dama daan dem guddi ci moom toog, muy nettali yii fi xeeti jàng, dama ci daan bég lool, di ci kontaan. Xam nga ne xam ne ko ñoom dañu bëgg alxuraan. Kon ñu ngi koy jaal waa réew mi ñëpp, di leen masawu coono imam, di leen wax yal na yàlla Teeru leen ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin, amiin.
Dugal leen ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin.
Ñu ngi lay jaal yow imam bu baax, la jaal ndax yéen a bokk mbir mi, di jaal tam doomi soxna yépp, di la jox njaaloom imam Dukkuri nekk fële ca Malicounda, sa xarit, sa lépp. Di jaal tam wax dëgg yàlla sunu directeur Baye Omar mi nga xamante ne ci ndigalam ak ci xalaatam ci la ñu amee yenn prérogative yi ba man di dem di fekke ji, di yër, di indi ay seede yu baax a baax a baax. Kon su ko defee xam naa imaam ma bàyyi la nga daaneel, ñu ñëw nag kon nag ci tënk as lëf ci waxtaan tuuti rek door ubbi téléphone.
Li nga wax kat Imam Ali dafa doy si émission bi. Ndax li ñu mag jàngale dañoo raw tubaab yi. Ni ñuy def ay tar, loolu la ñuy tuddee résumé du texte, résumé du texte. Jël ñetti saar, résumé ko en un mot, en trois mots. Loolu tubaab très difficile ñu mën ko. Kon nag sunu mag ñi yàlla moo def ilham. Maa moo leen orienté ba nga xam ne ni lu ñu bëgg rek mu fekk leen sax. Ndax dañoo bëggoon alxuraan, sopp alxuraan, nopp alxuraan. Te yàlla ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon nag ñoom ñëpp di suñuy kilifa. Yàlla moom leen oo leen seen liggéey ji si àdduna, seen jëf di leen topp. Yàlla na yàlla teeru leen gën jaar teeru.
Amiin yaa rabbi.
Barke alxuraan ak yërmande alxuraan ak tarange alxuraan ak daraja alxuraan, yal na yàlla teeru leen, teeroo leen si. Te bàyyi seen gannaaw nag jàmm ak tawfiix.
Amiin.
Ak jàmm ak lewet ak réew bu gën a naat leen fàttali ko.
Barkala, amiin yaa rabbi. Yàlla na ko yàlla defee noonu. Gërëm la bu baax yow itam imaam, di ko jàll waa Sud FM diaspora gi yëpp, sunu soppe yi nga xamante ne ñoom foofu ñu ngi ci diaspora bi. Xam naa tey temps bi dafa xat, waaye ñoom ñëpp tabaarakallaahu jot nañu seen ay tur. Liggéey bu rafet bi nga xamante ni xaj door a def na ko ci, ndax itam ay soppe bu ñu soppantee day jaar ñoo xamante ci jëmm, xamante itam ci ay tur. Kon xam naa dafa xat ak rek situation bi mu dem, waaye bu soobee suñu borom dañ ci dellusiwaat ak ñoom bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jaar réew mi yëpp, di jaal gox yëpp fu waay mën a nekk. Ñu ngi leen di dolli di jaale. Ko defee xam naa ci kanam tuuti ñu déglu Mor Kassé tuuti te ñëw ci waxtaan incha allah.
Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, te di ca jëf nag jëf ju ñaaw, ba deene jaas ñu xëy reew sànni ci bàmmeel rak lu nam. Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, nga di ca jëf nag jëf ju ñaaw, ba deene jaas ñu xëy leew sànni ci bàmmeel rak lu nam. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees, nga tëdda wet te doone di soppi wuta din sax mettinam. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet, lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet, lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw Lay njëkk na tipp fi yow mooy bët ya ak pëy ma fa yow, foofale xet ga yéeme na.
Sud FM.
Wallahi wallahi wallahi, tabaarkalla tabaarkalla, jërëjëf imam. Kon ñu ñëw rek xam naa aslëf ci tënk. Tey jii day dafa am ñaari waaraatekat yu am ci àdduna bi. Kenn ki day wax rek du noppi, waaye kenn ki moom day jëf rek du wax. Kiy wax nag te du noppi mooy alxuraan. 114 suraat, 6666 ayat alxuraan ñu ci nekk.
Defal bàyyil, defal bàyyil, defal bàyyil, ku def lii am lii, ku ñàkk def lii ñu def la lii. Loolu rek moo ci ne li ci ëpp ci résumé. Waaye beneen waaraatekat bi nga xam ne moom du wax nag, moom mooy malakal mawti. Moom du wax, day jëf rek. Te jamono jii ñu toll nii mi ngi bëgg a ëppal, bu fekkee ñeme nañ ko waxee noonu, ndax li ñu gis muy tegale di yóbbu miinuñu ko woon. Loolu nag day junju axiru zamaan wala day junju loo jàpp ne moom lay junj? Ndax kat da ngay jékki-jékki rek dégg ñu ne diw génn àdduna, yëgoo feebar, yëgoo dara, te moom daal daw na yaram. Li ngay dem dëj moo ëpp léegi li ngay dem ci yeneen i xew. Damay dem tudd, néew na loo koy dégg léegi. Damay dem ak takk, néew na loo koy dégg léegi. Te bu njëkk looloo gënoon bari. Léegi nag li gën a bari mooy dem dëj. Looloo jàpp ne moom la bala ma ñëw sama question bu njëkk.
Alhamdulilah Ali, ci laaj bi nga laaj, nun ñëpp dañu daan axiru zaman ci sunu déggin, ci sunu déggin axiru zaman. Waaye Yàlla moom moo xam lan mooy axiru zaman. Am na it ay melokaan yoo xamee ni ay tegtal la yoo xamee ni jamono bu yu mel nii amee, jamono yoo xamee ni xale yi wëlbatiku nañu ci diine, jamono yoo xamee ni jigéen ñaa ngi bëgg diine ak yu ni mel, bokk na ci waajtaayu melokaanu axiru zaman. Waaye ak dana firi yow mi dee sa axiru zaman mooy boobu. Waaye nag Yàlla ni muy tegtale doomu aadama ñuy wasin ay seex, léegi dafa mel ni dee yi ay seex lañu. Kon ni ñu waxee ne axiru zaman yi dafay feeñ ak yu bari, ah, du nu mënul rek ne nii yëpp ne axiru zaman, axiru zaman. Kon ku yebu waaj,
Tarkal.
ku yebu waaj, nooy waaje xam ku la bind mooy kan.
Tarkal, jërëjëf imaam, wax ji am na solo trop. Fii ñu toll nii nag, ku yëboo waaj, dafa am laay jox ni dama bëgg nga dikkal ma ci waajtaay bi, ndax dafa am fi sunu Borom di wax subhaanahu wa taala ni inna ilayna iyaabakum summa inna alayna xisaabahum.
Iba Ali, ay bii ku ko càmbar ci ndimbalu Yàlla subhaanahu wa taala, doo def lu ñaaw mukk, doo wax lu ñaaw mukk, doo lor kenn, doo lor réew, doo lor sa dëkk, doo lor sa bopp, doo lor sa njaboot. Ndax rendre compte depuis septième siècle lañ ko Yàlla wax. Rendre compte du léegi. Inna ilayna iyabahum. Xam nga ni nga jàngee morphologie, jàng grammaire, jàng logique ci inna du fontul de. Inna ilayna, wóor na ma ne man Yàlla mi leen bind, sàkk leen te loxo kenn dugg si, waxu kenn dugg si, man noonu kenn dugg si, kattan kenn dugg si. Iyaabahum, ci man la ñuy dellu si, ci man la ñuy dellu si. Te muy jëlee nag si man, inna alayna xisaabahum. Fa nga doon maa leen di régler seen tout, maay def bilan bi, bilan guddi, bilan bëccëg, bilan yor-yor, bilan tàkkusaan, bilan bu ne ba nga nekkee bureau ba man yëpp c'est may bilan bi. Kon maa leen si man la ñuy dellu si, man maay régler, maay def comptabilité. Kon nag ki nga xamee ni moo la bind na ci da nga si moom ngay dellu si la mu la sante, boo bëggee mu ci def ko.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo pour ñu mën a xam loolu, ndax xam nañ ni ci moom la ñu bàyyi ko te ci moom la ñuy delluwaat. Inna ilayna iyaabahum, ñun ñëpp ci moom la ñuy delluwaat. Summa inna alayna xisaab, daañu comptabiliser ñun ñëpp.
Fan yi nu fi def, seconde yi nu fi def, li nu fi fàggu, nu nu ko doon fàggoo, bi nu ko fàggoo ba pare fu nu ko dugal. Te ku ne xam na ni itam àdduna bi yàlla li mu ci ndam mooy ràppal ko. Te it ba pare wax sang bi ni laa tansa nasibaka mina dunya. Kon dunde, wut loo dunde mënta ñàkk, wut loo sutuloo mënta ñàkk, waaye bu mu demine nag fa nga xamante ne mooy dund gudul jeex ga abadan abadan abadan. Bu ñu fàtte ni nag fret lu ñu mën a fekk fa nu jëm, waajal suñu bopp ba dee bii nuy daw léegi daanaka jaratu ko. Yenn tiit yeeg yenn xët-xët yi daanaka mën na ne jaratu ko, ndax yàgg gaaw da ngay dem ci nii mbaa ci naa. Ku deewul ci xare, deewoo ci guerre ngir baatub yàlla, di nga dee ci leneen. Ku deewul ci corona, deewoo ci jabet, dee ci siburu, mbaa nga dee ci leneen. Amul ku fiy des, amul ku fiy des. Kon comme kenn du fi des, ama ana sa papa?
Mu ngi war sax.
Ana papaam?
Mu ngi war sax.
Man mi sama papa dem na, fekkuma fi papaam. Te am nga doom ju toll ne yow, da nga yaakaar ne li yóbbu sa papa mën na fee bàyyi. Man li yóbbu sama papa du ma fi bàyyi. Kon bëgg fee mujj ak miim ay at, comme Mor Kassé wax na ko léegi, ba tax na nga bëgg a fàtte yàlla mi nga xam ci nga war a sës, jël dee nag def ko muy sa yàlla yow, te dee mënoo ko rëcc te mënoo cee mucc. Luy pexe?
Pexe mi day, Ima Ali, mooy fafirru ilallah. Luy pexe mooy jaamu borom bi. Wax nga si wolof ne dara du fi des. Borom bi pour dëggal kàddu googu, kullu man alayha faanin. Loolu laata bu ñëw, kullu nafsin zaiqatul mawti. Xeer yi kontaan, garab yi kontaan, suuf si kontaan, montagne yi kontaan. Yàlla bon nag kullu shay'in haalik illa wajha.
Te
lépp fi alku ba mu des man kot. Rabbul izzati wal jabarut alhayyul qayyum.
Allahu akbar.
Lu tax mu ne man may ki nga xam ni maay rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, te kullun muyassar lima xuliqa lahu. Li nga wax léegi, li nga ne ñii dee nañu si siburu, ñii dee si géej, ñii dee seen, yàlla ne kullun muyassar lima xuliqa lahu. Ku nekk nañu sa nature ba ñu la bindee, bu amee da nga koy day yomb. Na nga see demee day yomb. Kullun muyassar lima xuliqa lahu. Kon Ima Ali, kullu yooyu nañ si bàyyi xel.
Cey.
Kullu man alayha fanin, kullu shay'in haalik illa wajha, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ñett yi nañ si bàyyi xel, Ima Ali.
Allahu akbar. Parce que jërëjëf, ñetti kullu nga wax te yàlla waxam du deñ. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Lu tooy lekk lu nekk dana mos a wow. Ku mus ku judd ku nekk di nga mos a dee. Alassane Wade, foo demoon? Dama demoon tudd ma man tudd Oustaz Mbaye. Bis dana jot ñu ne Alassane Wade foo demoon? Nga dama demoon dëj ba. Dëj ban? Dëju Oustaz Mbaye. Wala iyaasu billah, faxas këpp, bëgguma ko moom, bëgguma ko fenn te ñemewuma ko, ndax damaa xam ne ñemewuma ko jël ci exemple ci kenn, ma far ko jël sama bopp, waaye faxas këpp da jëm na le, man soxlaaguma ko.
Nga ne dëju diw.
Dëju diw mu ngoog.
Dëju diw ngay wax.
Dëju diw. Ku ñu yendu sa ngénte rek daañu yendu sa dëj. Mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Lu tooy rek dana mos a wow. Kullu shay'in haalikun. Ku jël sa ndëggu tànk teg ko ci kaw suuf si, yàgg gaaw daañu wàqi suuf ba mu xóot dugal la ci biir bis. Mbaa nga dee ci géej gi, mbaa nga dee ci leneen, waaye sax fi abadan abadan amul. Iblis mii li muy saay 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 ak lu fanam di gudd gudd gudd, bisa ngi ñëw mu dee. Kullu shay'in haalikun, léppay alku. Kullu man alayha faan, ñetti kul yaa ngoog. Kon ku xam loolu Boo déggee ku génn àdduna, da ngay sant Yàlla, ñaanal ko, xam ni Yàlla rek a fi nekk. Am na beneen laay sax mu nga fële ci sootu Nisaa, sunu borom subhaanahu ay 72, bismillahi rahmaani rahim, aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Sadaqallaahu
Waa lii loolu day tax jullit bi yëg-yëg bàyyi xel ci dellu àllaxira, ndax lu ne nit essayé na ko pour mën a mucc ci ay bombe, ay mitrailleuse, ay canon, ay bombe lacrymogène, lépp luy matériel de guerre, nit fexe na ba wut lu ko ci musal. Château yi, guerre dans les châteaux, nit def na ko gën mën a mucc. Soo demee chez les Romains, bu ñuy xeex dañuy xeex seen biir ak ay biir pour mën a sauver. Waaye yooyu yëpp nag Yàlla na leen fu ngeen man di ne, man bu ma dogalee mu war a ñëw, faalewul ay miir, faalewul dara, day ñëw.
Tey.
Day ñëw. Bu dee avion bu naaw day ñëw. Bu dee bateau day ñëw. Amul position négative, day ñëw, day direct.
Tey.
Moo tax dee gi ngeen di daw, làqu fu ne, jatlu fu ne.
Tey.
Bés bu ñëwee, dogalu Yàlla ñëw, Yàlla na yërmandem jiitu.
Tey.
Kon nag ay bi day jàjji nit ñi, jàjji nu xam ni nit ki mënta fexe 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 ba du dee. Waaw.
Tey.
Mu ngeen lu ngeen làqu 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 làqu, bu dee ñëwee ngeen dem.
Allahu akbar, est-ce que
Mas ko nettali xale bi nga xam ne moo newoon ci xorondom bi te yaay ji wasin ko fa te bàyyi xale bi mu dund. Comme sa xam na gudd, xale bi nekk nag un grand quelqu'un, buur ba koy balakal mawti jël si gàngoor gi nekk si palais bi, armé wu, déguisé wu pour rek weñ sax bu nawee ñu gis ko, waaye def leen romb, def leen romb jubal sëpp buur ba naka palais bi nga toog, néeg bi nga nekk ñu la garde, taxul nga mucc de, sab àpp jot na. Génnaat def liggéey ba ko Yàlla sante, génnaat rombat gaañ yi.
Tey.
Kon nag ku Yàlla aar nga mucc. Yal na Yàlla yàgg gën aar Sénégal.
Amiin.
Aar li ko wër Sénégal.
Amin, amin, yal na Yàlla boole nu aar, amin. Jërëjëf imaam ci wax ju rafet jooju nga wax. Lépp day wane ni rek qul innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aynama takunu yudrikumul mawt. Fu ngeen mën a nekk dee fekk leen fa. Mu mel ni dafa am ñu ni bëreet di daw, mun leen mu ngeen daje ak yéen de. Kon amul kenn mucc, amul pexe, amul pexe mënta am ci nii mbaa ci naa, amul kenn ku mën a mucc ci lenn Yàlla. Maa ngi dégg sëñ Moustapha Sy mu sëñ Babacar Sy Mansour al Khalifa, benn dëj bu ñu daje woon fii ci Dakar, dëju Maxtaar Jaw Chimère, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, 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 waaw, macha Allah.
Xamoon nga ko yaa?
Oh, bu baax sax.
Waaw, nga Maxtaar Jaw ku baax.
Bu baax.
Mu nii dafa am benn buur bu mos a def invitation, mais lu ko jiitu dafa def benn invitation, waaye dañu ñi muy invité ñëpp da leen di tabaxal benn palais boo xamante nii palais d'accueil la, foofu la leen di dajee, foofu la leen di accueillir. Woo architecte bi dàq tabax ci kaw suuf, ñu defal ko plan, mu tabax ko ci 3 mois, 4 mois. Xam ko amoon na doole. Bisu visite ba jot, mu woo ñépp nag ni ñëw ngeen xool place bi, lu ngeen ci gis lu leen neexul. Architecte yeeg maçon yeeg expert yeeg ñépp ñëw, kenn gisul dara. Ñu war a dem nag, war a naan lu sedd, war a Walaa ma ko ndekete am na benn waaye bu ñu naan dafa dof ju taxaw ne la ca koñ ba, gis gaa yi dugg ak génn rek, mu ñëw daal di ñu tàllal loxoom, waaye mais kii dégagé leen kii, mais kii la bàyyi, bu leen ko bàyyi ci nit yi.
inauguré.
Waaye buur bi nekk ko am xel, mu ni déet, bu leen ko dàq. Comme ñëw na te tàllal na loo xam ni daa bëgg a wax, jox leen ko kàddu gi mu wax. Mu ni maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Man ne buur, sa tabax bi rafet na trop, mais dama ci gis fissure boo xamante ne nii bàyyiwu leen ci xel, mais fissure boobu moo yàq liggéey bi daal. Gars yi ni fissure li may wax ak nii, mais ban fissure? Gars yi defe lu ne lay wax, mun leen malakal mawti fi muy jaar bu lay dee jël si ba léegi fattaloo bunt boobu.
Allahu akbar.
Malakal mawti Fi muy jaar.
fi muy jaar. Ba ñëw si yow.
Ba ñëw ci yow, bis bu la dee jël si bunt ba da nga ko fàtte fatt. Ñëpp ni tësëx, ndeke kooka moo wax dëgg. Imaam, dama lay bëgg xam ne la àdduna bii ñu jàpp ne kër la, du kër. Àdduna du kër, kenn saxu fi, dara saxu fi, am saxul, ñàkk saxul, man saxul, mën a di saxul, dara saxul, lépp laps temps rek. Yow mii tey boo tax moo musan taxaw ci seetu ba defaru ba jekk ba jemp sa sikkim taxaw, tabaarakallaa, mbooloo moo yëg ni ñun la bismillah. Yàlla commencé ko nangu ndànk-ndànk, yaa ngi commencé màggat, yaa ngi commencé weex, te karaw gu weex am na lu muy dox ci nit. Boo wàññee 15 at ca ginnaaw, weexe woon ni am déet.
Médaille la.
Voilà, médaille la. Kon dara saxu fi. Bu ñu musaan ni bërit ngay mbërum làmb jóg këdd sa tànk, ñu dégg nan dëngit dëngit dëngit, des na tuuti booy dox ñetti ba ñetti tànk ngay am, da ngay dox di sëgg te ab bant ngay yor. Ana doole ja?
Mu ngi dem, mu ngi wàññeeku.
Nga am ay bët yu leer naññ, papier boo yor du jot takk ay verre, da ngay bind leer moomu leer naññ, taxaw ci mbooloo def discours. Nga dem ba toll foo xamante ne boo takkul weer doo gis, dem ba toll foo boo takkee weer, boo takkul weer yam doo gis dara. Ana bët yi?
Loolu la ñuy léebe, la jege woon, la jege woon sori na, la ñaaroon ñett na, ndaje ma tas na.
Kiñ kon nag li ma jàpp comme conclusion balaa ñu ñëw ci kii bi mooy ñu bañ a xër ci wàllu wutinu àddina, ñu bañ a xër ci dajale. Ku yeewu ku nekk imam, boo yeewoo te muus, 200 loo yoo am, fexeel 100 bi nga envoyé ko. Foo koy envoyé? Ci sa bàmmeel. Bàmmeel wéet na, lëndëm na, xat na, la fa nekk ka fa nekk donga ko xam, ña dem ñëwaguñu, waxuñu ñu benn information ci la fa nekk. Liñ ci xam ak néew mooy li sang bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci alquran, wax ko ci hadis, loolu lañ ci gëm te loolu moo am nekk ba léegi. Ay bàmmeel rek la ñuy séen, la nekk ci biir xamuñu ko. Waaw, bu fekkee nag dañu nekk di xëccoo àddina, mel na ñu àndatul ak sunu sago, wala mel na ay muus yu xëccoo boppu jën, te boppu jën bi suurul kenn ci ñoom muus yooyu. Buñ dee xeex di xeex di xeex di xeex ba fàtte boppu jën bi, ci li ñëw ne ko cofet, duñu perte ñaari yoon. Fi àdduna bi toll tey noonu la xaw a mel. Lañuy xëccoo ci lu tuuti loo xamante ni doo xam ko am dëgg, di coow di werante di xëccoo di coow di werante di xëccoo. Te ci temps boobu temps baa ngi dem, safarata yi nga waroon xam xamoo ko, sa lawraat yi nga waroon def mënatoo ko def, waqaf yi nga waroon def mënatoo ko def ngir àdduna ak coow. Léegi dem nañ ba àdduna fees dell ak coow, coow loo xamante ne amul bopp amul genn. Te de malaaka maa ngi rey rek, malaaka maa ngi jël rek, malaaka maa ngi jël rek. Léegi est-ce que xel lu doyul jotul imam?
Ah, doy na sëkk pour xellu ba xalaat ci sa xel, xalaat ne yow ku la ëpp doole fuuf, gën laa am xam-xam, gën laa ragal yàlla, gën laa déggoog yàlla, dundatul, jóge na fi. Kon loolu mat na bàyyi xel. Mbër mi fi dàq bëre, dàq fee pap, dàq fee nooju, bu ma san taxaw kenn du jóg, mu jóge fi, yow ngay bëre mën a nooju. Bàyyil xel si ki fi dàqoon nooju, bàyyil xel ki fi dàqoon padd, bàyyil xel ki fi dàqoon yenu.
Allahu akbar.
Day mel ni sëriñ bi ak taalibe bi ne sëriñ bi Man daal daa bëgg nga def jàngal ma loo xam ni ku ma ne ku ma dëkk rek duma la. Mu ne ko ah, loolu du yomb na.
Est-ce que
Soo wéetloo ak mbër mi ngay bëri rek, ne ko ya ya, mu àgg suuf. Waaw.
Ya ya.
Ya ya, mu àgg suuf. Waa ji topp dëkk yi di wër ba ub làmb dëkk yëpp yëpp yëpp. Na nag sëriñ bi ñëw na léegi nag, àdduna bi benn champion moo fa war a ne te maag yow noo des. Sëriñ bi naka bismillah. Mu ne sëriñ bi ya ya, sëriñ bi naka ya ya ya, damaa dencoon benn bi, xamoon naa di nga ñëw. Damaa dencoon benn, xam naa di nga ñëw.
Xawoon yàgg yàgg di nga ñëw.
Waaw.
Waaw, doomu aadama moo dul doyal.
Waaw.
Doomu aadama moo dul doyal ci dara.
Waaw.
Moom loo ko jox rek mu ni ba ca des. Waaw, moo tax mu ne ko mu jàngal ko lenn ba pare téye la ca des. Ya ya.
Kon Kon dee ni muy bettee noonu la lañ si bëgg jublu ne di nga paral lu baree baree bare, ndax yonent bi ne ku dee rek bàyyi mébét.
Waaw, ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi mébét. Tey nag bàyyi fi palmarès bu baax it am na solo.
Ndax yonent bi ne ku nekk des na loo nettali. Ni ngeen fexe ba nekk ci nettali yi gën rafet.
Allahu akbar.
Sadaqa rasulullah.
Macha Allah, sadaqa rasulullah sallam. Léegi li may bëggoon nga tënkal ma ko nag. Léegi teraangay doomu aadama, teraangay doomu aadama, naka la ñu mën a def ba sàmmonte ak teraangay doomu aadama, ak itam lan mooy teraangay doomu aadama?
Ima Ali, doomu aadama rek am teraanga. Ruu yëpp, lépp lu am ruu ke si ëpp teraanga mooy doomu aadama, ndax subhanahu wa taala daf ko teral, daf ko bind, def ko xalifaam ci kaw suuf, naka yaa may wuutu, jël ci moom def ci moom, naka nag yaay vicaire de Dieu sur terre. Bii teraanga lu ko mën a paase ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Ba noppi nag mu dëggal ko: wala qad karramna bani aadam wa xamal ndax ba aay ba jeex. Aay boobu moom la àdduna bi yëpp di jëfandikoo pour am développement économique, culturel, spirituel, scientifique, médical. Aay bi génnul aay boobu. Lii yàlla dafa doomu aadama, naka nag da nga may rendre si nag compte, ndax ku la def ab général, ab vicaire, boo dellu di nga ne nii laa téye woon arme bi, dossier yaa ngi nii. Kon li nga jikkoon jàng da si dama koy tënkaat, moo di inna ilayna suma inna alayna Li ma la jox sa kaw suuf yow, taranga ji ma la def yëpp, di nga ma rendre compte.
Yaa baxum xisaabahum. Parce que macha Allah, jërëjëf imam. Ndekete kon doomu aadama war na naggamlu, maanaam war na lam yëngal ba xam teraanga ji yàlla def ci moom, mu xool naka lay sàmmee teraanga jooju ak naka la ciy sante borom bi subhanahu wa taala. Exemple bi mooy coronavirus bi bu mu xewee, dund nañ 3 weer yoo xamante ni 3 weer yi jaaxle yoo xam ni musuñu ko dund ci suñu dund, ndax li ëpp ci ñun ci ñi gën a màggee sax mosuñoo fekkee peste ba fekkee wuñu ko, dañ dégg lañ ci am. Waaye confinement boo xamante ni tëju boo xamante ni infiniment la, te ba léegi ñu ngi ci. Koo seen mi ngi yor masque, saañ gémmiñam, saañi noppam, nuyoo bu bari bañ doon def te ñu ko doon tere jigéen ak góor sax, ñu naan l'islam civilisé wul ak du nangam nangam, di am fu ñu ko doon jëlee. Léegi góor sax nuyootul góor, wax ma nag jigéen faf. Wax dañ ñu doon tere, wax lu sa yoon nekkul, corona ñëw ni bëggatuma nga den wax, waxuma sax wax lu sa yoon nekkul, waaye wax lu sa yoon nekk sax noppil bala may solo ci yow. Yooyu yëpp mu doon suñu jàmm bu njëkk. Ana ngénte ñu daan dem, ana gàmmu ya ak jàng ya, ana conférence ya, ana match yi daan seetaan, ana làmb ya, tàkkusaan gu ne am na fi, ana yëpp. Tey corona moo ñu ko tere. Loo xamul ay jàmmam ayam dana la sonal.
Kon ndeke xamoon nañ ni Yàlla defaloon nañu teraanga, mais xamuñu ko woon. Ci xeex rek lañ ko daan teg ak xuloo ak bakkan, di reyante guddeeg bëccëg, di waxante lu ñaawul guddeeg bëccëg. Waaye bi corona ñëwee tey xam nañu ndekete. Kañ nga dégg gëj a dégg ay agression?
Yàgg na.
Kañ nga gëj a dégg ay accident?
Yàgg na.
Kañ nga dégg ay xari jàmm yu nu yeewi?
Ah, moo ko ñëpp a tëju.
Wa kañ ndeke kon amoon nañu jàmm, amoon nañu jàmm, dañu xaw nañu valeur jàmm. Léegi fii nu toll nii nag, léegi nanu xam ni Yàlla may nanu teraanga, nanu góorgóorlu ci teraanga ji, fexe ba delloo suñu bopp ci jaamu ko Yàlla. Ñu loolu lu am solo la, imaam.
Imaam Ali, jaamu Yàlla, borom bi def nu ne faalam, impératif, faalam inni ana Allah laa ilaha illa ana faabudni. Xamal yow Ali Mbaye, ma Ali Mbaye, man may Yàlla, amul benn yàlla bu man, nang ma jaamu, faabudni. Mu neeti waabud rabbaka hattaa yatikal yaqiin. Comme bon benn intervalle amu fu, congé amu fu, repos amu fu. Jaamul sa nekkal li sa borom bëgg ba dee ñëw, nekk ci liggéey ba kër liggéey bi jeex. Kon bépp jullit, bépp jaamu Yàlla bu sopp Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg alxuraan, bëgg Muhammad sallam, kooku bu mu séentu nooflaay.
Allahu akbar. Parce que jërëjëf, jërëjëf yaa imam, xam naa waxtu yi dafa xaw jot.
Allahu akbar.
Waaye loolu am na solo rek. Teraangay doomu aadama mooy nga xam ne Yàlla sa borom la.
Allahu akbar.
Yàlla teral la paasewul mu bind la ci loxoom, ndegam am na loxo, paasewul mu jël ruuxam li bokk ci moom def ko ci yow. Teraanga ji paasewul mu jël li gën a kawe muy ajjana dëkk loola fa. Yemu ca mu waa malaaka yi nga xamante ne du ñu mooy, du ñu fen, du ñu jëw, mu sant leen ñu sujjootal doomu aadama. Ñeent juróomeel ba mu wàcc Yàlla ci kaw suuf ne la yaay nekk sama représentant ci kaw suuf. Ne la nag loo fa yàgg-yàgg ak loo fa yàgg di yàgg di danga maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jaamu ma rek ngir jaamu ma képp laa la fi indee. Tey ñu xool jaamu geeg li tax jaamu gi di yomb, moom la ñu gën a néewal ci sunu programme. Koo seen mi ngi ngaat ngaata ci tabax àdduna ak xam-xam boo xamante nii tabaxum àdduna képp la ak lu mu amee xaalis ak lu mu def ci poosam. Waaye fexe ba sa xol bi nga ciy jëm ca Yàlla yombul, ci nga ciy sonn, di xuloo ci lu ko jarul, di xeex ci lu ko jarul, di werante lu ko ci lu ko jarul, yàqante der, lu nekk ñu nekk ceeg di jëwante di sosolante, lu ne ñu koy def. Waa ku nekk ci lii ba dee bett la, looy wax sa borom?
Xanaa rëccu.
Ku ñëpp xam ci yii kàddu tam, boo génnee àdduna lu ñu lay seedeel?
Dana doy war de.
Tëral la ci buntu jàkk ji, kenn kuy wax ku ne bëgg a xool la muy bëgg a wax, ndax ñëpp xam nañ la ci ni nga meloon. Loolu yee say moroom, ndax ni doomu jullit war naa moytandiku yar ay moroomam. Kon kenn ku ne nga jàng yiw, jàng sàmm say kaddu, te bàyyi lu wax lu sa yoon nekkul ak nu bàyyi dere gor yi. Ne leen muy tandiku wax ju ñaaw, ndax lu waay wax di nga ko waxati. Te àdduna bi jeex na ba pare. Bu njëkk da ngaan diw feebar na, ma nga ca hôpital yi nangam ak nangam, mais feebar xewi na, da ngay jékki-jékki ne diw dee na, dee rek. Mën nga yendu ci dëj, di yendu ci dëj, di yendu ci dëj guddeeg bëccëg, mën nga dundee ñami dëj pendant un mois. Yéen Yàlla defal ñu jàmm.
Amin.
Dafa mel ne Birama ñëw na.
Bon na.
Ñu gën ko xam ci Birima. Kon nag moom ñëw na pour tënkal ñu xabaar incha allah, moom Alassane Wade. Bu ñu paree lañ ñëw nag ci téléphone beeg yéen incha allah. Tey moom bisu ndokkeel la ak jaalente incha allah, ak waxtaan ci mbirum àdduna rek ak tàggatoo ak incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.